Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulilahi rabbil alamin, wasalaatu wassalaamu ala man baasahu allahu rahmatan lil alamin, nabina Muhammadin wa ala alihi wa asxaabihi wa man ihtada bi hadiyihi wa sanna bi sunnatihi ila yawmi ddin. Amma baad, mbokk jullit ñi, assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Noo ngi sant Yàlla subhaanahu wa taala, di julli di sëlmal sun sang, sun yonante Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, di leen dalal ci seen yóbbalu suba. Noo ngi ci suratul Kahfi, ñu yemoon ak yéen ci verset numéro 101 démb, ñu war a tàmbalee ci numéro verset 102. Yàlla subhaanahu wa taala di wax ci verset boobu baad audu billahi min ashaytaan rajim: afa xasiba alladina kafaru an yattaxiduu cibaadi min duni awliya inna actadna jahannama lilkafirina nuzula. Borom bi subhaanahu wa taala, mbokk jullit ñi, mu ne afa xasiba, ndax dafa njort, ndax dana fa yaakaar, alladina, ñi nga xamante ne ni kafaru, weddi nañ Yàlla, an yattaxidu, ñu jàpp, ibaadi, sama jaam yi man Yàlla, min duni, walis man, awliyaa, ay péete. Inna, ñun dey, aatadna, waajal nañ, jahannama, mbugalum sawara, lil kaafirina, ñeel way weddi Yàlla yi, nuzulan, dëkkuwaay ëllëg yowmal qiyaam. Borom bi tabaaraka wa taala mu ne ndax ñi nga xamante ne ni dañoo weddi Yàlla subhaanahu wa taala, gëmuñu ko, ndax ñoom dañoo yaakaar ne dañ fiy jàpp ay doomi aadama, dañ fiy jàpp ay doomi aadama, def leen ay allié, féeteek ñoom, di ànd ak ñoom ci seeni projet, di ànd ak ñoom ca nanuy xalaate, di ànd ak ñoom ca nanuy doxale, bàyyi fi li nga xam ne mooy borom bi subhaanahu wa taala ak yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Yàlla day nee na moom waajalal na sawara képp koo xamante ne nii danga weddi Yàlla subhaanahu wa taala ëllëg yawmal qiyaam. Qul, borom bi ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, qul, waxal, hël, ndax unabbi'ukum, duma leen xibaare, bil axsarina, ca ña nga xamante ne ni dañoo perte, amalan, ay jëf. Borom bi ne yonent bi, ndax du nga ñëw ma wax leen ña nga xamante ne ni seeni jëf sànku na, seeni jëf perte na, ñi nga xamante ni ñoom ñooy ñi perte ay jëf? Alladina, ñi nga xam ne, dalla, sànku na, saayuhum, seen effort yi, fil xayaati dunya, ca dunduk àdduna ga, waxum, te ñoom dey, yaxsabuuna, danoo yaakaar ne, annahum, ñoom dey, yuxsinuuna, noo ngay rafetal, sunaan, ak jëf. Allahu akbar. Mbokk julit ñi, lii day ab verset la boo xam ne war naa tiital képp kuy jaamukatu Yàlla, war naa tiital képp kuy góorgóorlu ci mbirum Yàlla, ndax kat borom bi subhaanahu wa taala moo ngi ñuy xamal ci laaya bi ne am na nit ñoo xam ne, am na ay jaami Yàlla yoo xam ne fii ci kaw suuf ñoom dañuy nekk ci mbirum Yàlla, di góorgóorlu, di ngat-ngati guddeeg bëccëg, duñ yendal, duñ fanaanal, ñoo nga ca la neex Yàlla, ca nan ko yaakaare. Borom bi nee na ñoom loolu ñuy def yépp dara baaxu ca, sànku na seen jëf yooyee yépp, te la ca gën a metti nag mooy ñoom dañoo yaakaar ne sax la ñuy def noonu la. Allahu akbar, laa ilaha illa Allah. Omar ibnul Xataab mos naa romb aw néew, daal di jékki-jékki jooy jooy yu metti. Ñu laaj ko lan nga doon, lan ngay jooy? Mu ne li may jooy day mooy Yàlla wax na ci Alquran: aamilatun naasiba tasla naaran xaamiya. Yàlla nee na am na nit ñoo xam ne aamilatun naasiba, dañuy lëggéey bay bëgg a dee, dañuy jaamu Yàlla, jaamu Yàlla ba dootuñ niroog nit, te bu ñu faatoo tasla naaran xaamiya, Yàlla da leen di dugal sawara bu tàng. Yàlla na ci Yàlla musal. Allahu akbar. Xoolal ma lii rek: allazina dalla saayuhum fi lxayaati dunya, ñi nga xam ne seeni effort yëpp, seen kurkuri yëpp sànku na fële ca dund àdduna, amulu leen benn njëriñ. Laa ilaha illallah. Wa hum yaxsabuun, te ñoom nag danoo yaakaaroon ne, annahum yuxsinuuna sunaan, danoo yaakaaroon ne ñoom la ñuy def noonu la, la ñuy def lu baax la. Ay waa ji, ndax man dinaa ci mucc? Ndax yow dinga ci mucc? Ndax du sax man lay waxal? Ndax sax du yow lay waxal? Laa xawla wala quwwata illa billah. Lii nag boroom xam-xam yi nee na ñaar doo nga koy waral. Bi ci jiitu mooy nga topp weneen yoon wudul lislaam, nga topp weneenu yoon wudul lislaam, maanaam nga nekkub juif wala nga nekkub chrétien, nekk ci sa diine jooju judul diine ak lislaam, Di góorgóorlu di def ay jaamu Yàlla yu rëy, kooku day nul yowmal qiyaam. Waaw, ñoo ñooy ñi ci jiitu. Inda diina inda Allahi l islaam, diine fa sun borom, diine fa sun borom, diine fa Yàlla. Yàlla nee na mooy islaam. Yàlla waxaat ne waman ibtaga xayra al islaami diinan falan yuqbala minhu wa huwa fi l axirati la min al xaasirin. Borom bi ne ku fi jàpp jeneenuk diine lu dul diine ak lislaam, man Yàlla duma la ko nangul mukk, te yowmal qiyaam boo ñëwee da ngay perte. Kon diine chrétianisme nga nekk ci di góor-góorlu, di ci financer sa alal, di ci abbew, di ci labbew, wala nga ciy sëru, di rey sa bopp, ndeysaan. Wallahi Yàlla nee na subhaanahu wa taala nee na boo ñëwee yowmal qiyaam duma la ko nangul. Niki noonu tamit diine bouddhisme, diine juif ak geneen xeetu diine goo mën a yor vala balut ci suñ borom subhaanahu wa taala, ndax Yàlla mooy ki wax ne inna diina inda Allahi l islaam. Yàlla mu ne wa radaytu lakumul islaama diinan. Yàlla nee na yéen doomi aadama yi dama leen a gërëmal islaam muy diine, kon jàpp leen lislaam muy diine, topp leen yonent bi te gëm Yàlla subhaanahu wa taala. Atiu llaha wa atiu rasul, topp leen Yàllaa kub yonantam mooy Muhammad Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. Jeex na. Yowmal qiyaam day lii nga fay indi ñu mën a xool say dossier, boo fa indiwut lii ak koo mën a doon. Wa qadimna ila ma amilu min amalin fa jaalnaahu habaa manthura ngay doon. Dañuy taxañ lépp loo defoon daal di koy def poussière. Yàlla nañ ci Yàlla musal. Ñoo ñooy groupe bu njëkk bi. Geneen ñaareelu groupe bi, ñooñ ci biir lislaam lañ ne, ay jullit lañ, ashhadu an laa ilaha illallah la ñuy wax wa ashhadu anna Muhammad Rasulullah la ñuy wax. Waaye li ñuy def ci ay jaamu Yàlla, ci ay julleek ay woor, ay naafila, ay dem Màkka, ay jàng alquran, lépp yowmal qiyaam dañuy ñëw mu niil, dara du ca baax. Ñooñ it ñaari mbir a koy waral. Bi ci jiitu mooy nit kuy ngistal ca jaamu Yàlla ya muy def. La muy def ci jaamu Yàlla, farata yaak sunna yaak yépp tarkal la, waaye ngistal la cay def. Maanaam daa bëgg nit ñi tagg ko ci jaamu Yàlla gi muy def, nit ñi ne ko waaw góor, loolu la ci bëgg, nit ñi gis ko ci, loolu la ci bëgg, siiwe ci jaamu Yàlla gi la ci bëgg, nit ñi xamee ko ci, loolu la ci bëgg. Ah, loolu borom bi, borom xam-xam yi di yonent bi alayhi salaatu salaam nee na yawmal qiyaam boo ñëwee borom bi dala naan ah, la nga doon def ci kaw suuf day nit ñi dañ la, dangaa bëggoon nit ñi sant la ca, dangaa bëggoon nit ñi gërëm la ca, dangaa bëggoon nit ñi xamee la ca, danga caa bëggoon a siiwe, amoon nga ko ca, jeex na. Fii nag alaaxira amoo fi dara. Bu ko defee ay jëfam yépp daal di yàqu. Allahu akbar, loolu it lu metti la. Ñaareelu mbir bi ci ñi nga xam ne ñu ngi ci biir lislaam te lu mel nii man leen a dal ëllëg yawmal qiyaam, mooy ñi nga xam ne dañoo nekk ci lislaam ba noppi di jëfe ay bidaa, maanaam bàyyi fi santaane suñ borom, bàyyi fi sunna yonent bi alayhi salaam, jàpp ci ay bidaa di ci rey seen bopp, topp bidaa yi di sonal seen bopp, di ci ngat-ngati ngoyaalu ci bidaa yi, jàpp ci matt ci ba gëmmu, guddeeg bëccëg, subaak ngoon, muy taw muy naaj ñu ne ca, amuñu benn yitte ak benn soxla, jaamu Yàlla, di jaamoo Yàlla ay bidaa, di jaamoo Yàlla ay bidaa. Ndax kat yonent bi alayhi salaatu salaam ne man amila amalan laysa alayhi amruna fa huwa raddun. Yonent bi ne képp ku jëf am jëf te jëf jooju bokkul man yonent bi ci li ma santaane, nee na yowmal qiyaam dañ la koy delloo, kenn du la ko fay. Waaw, képp ku jëf aw jëf te jëf jooju bokkul man ci samay jëf man yonent bi, maanaam defuma ko, santaane wuma ko, samay saxaaba defuñ ko, ma noppi ci, jëf jooju dañ la koy delloo yowmal qiyaam, du baax, du valable. Inna lillah wa inna ilayhi rajiun. Yonent bi alayhi salaatu salaam wax nañu aw xadiis bu wér, nee na yowmal qiyaam sama déeg bi ma Yàlla jox, inna a'taynaaka al kawsar, muy kawsara, déeg boobu Yàlla joxoon yonent bi alayhi salaatu salaam, Yàlla na ci Yàlla naanal ñun ñëpp. Nga xam ne déeg boobu ku ci naan doo dugg sawara, ku ci naan dootoo marati ba ilaa yow ba kenn xamul fu mu yem, abadal abidin. Ku ci naan ndox mi dafa weex tàll ba gën a weex soow, neex ba dàq lem. Yonent bi moo ñuy servir ak ay kaas yowmal qiyaam. Bu ñu dekkee suñu pam bàmmeel yi rek, ci lañ yonent bi tàmbalee woo Di ñu servir ci kaasu déeg boobee. Yàlla nu ñu Yàlla nàndal ci déeg boobee. Balaa ñuy jéggi siraat, balaa ñuy dem taxaw bés penc, la ñuy tàmbalee naan ci déeg ba. Yonent bi diñu woo, diñu xàmmee ci suñ jàpp yi leer leer yi nga xam ne cëru njàppokaay yi day dégager lumière bu jéggi dayoo ëllëg yombal qiyaam. Moom lañu yonent bi di ràññee. Waaye yonent bi nee na am na malaayika yoo xam ne ñoo nga yor ay yat, yor ay mbolde, taxaw ca wetu déeg ba di dóor ay nit. Ku ñëw, ñenn ñi dañuy ñëw bëgg bay waaj a naan rek, malaaka yi fëgg leen ay yat, ñu wëlbati ko waat. Yonent bi dal ci kaw malaayika yi ne leen: xanaa gisu leen ñii ak seen njàpp yu leer yi, seen bopp yeeg seen loxo yeeg seen tànk yi, ñii kay ci sama xeet leen bokk, bàyyi leen leen ñu naan ci déeg bi. Malaayika yi ne leen: déedéet, ñii amuñu ndigal naan, ndax ñii bi nga génnee àdduna yow yonent bi alayhi salaam bàyyi leen sa ginnaaw, dañoo sosoon ci diine ji, dañ cee yokkoon yu ci bokkut, yokk ci ay bidaa, sos si lu ne ñu dolli ko ci diine ji di ko jaamoo Yàlla subhanahu wa taala. Borom bi ne leen, yonent bi alayhi salaam naan fa soxqal fa soxqal. Loolu mu ngi ci saxiix, mu ngi ci saxiixul jaami. Loolu xadis bu wér la, mu ngi ci saxiixul jaami bu Albani. Xadis bu wér la, muy xadis bu tiitlu bu doy waar, xadis boo xam ne war na yóbbe kenn ku nekk ci ñun la ngay jaamoo Yàlla nga vérifier ko, la ngay jaamoo Yàlla nga càmbaraat ko ba mën koo dindi ci alquranul karim, mën a teg sa baaraam ci alquran ne man kat li may defa ngi nii ci alquran Yàlla da koo tudd, wala nga mën koo génnee ci jëfi yonent bi alayhi salaatu salaam. Yonent bi dund na lislaam 23 ans. 23 ans yooyee, xoolal lépp lu yonent bi jëfoon nga jëf, lu mu def woon nga bàyyi. Lii day yomb na wax dëgg fa Yàlla. Lu yonent bi jëfoon defal, la yonent bi jaamoo woon Yàlla jaamool Yàlla noonu. Lu yonent bi deful woon nag ak ñi koy def tey lu ñu baree bari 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 bari, bu fa nekk naan araam naag, dagan naag, baax naag, baaxut, bàyyil, bàyyil moo gën a dalum xel, bàyyil. Yonent bi day nee na alxalaalu bayyinun wal xaraamu bayyinun wa baynahuma umuurun mushtabihaat, fa man ittaqal mushtabihaat aw mutashabihaat faqad bari'a diina wa irda. Yonent bi alayhi salaatu salaam nee na lu araam dafa leer naññ ni midi, waaye it mbir yi xaraam it dafa leer naññ ni midi. Nee nag am na seen diggante yu xaraam yaag yu dagan ya, am na seen diggante ay mbir yoo xam ne leerut, boroom xam-xam yi dëppoo wuñ ci, dañ ci werante, ñii dañoo wax lee, ñii wax lee. Yonent bi nee na nag wax yooyu ku ko fi bàyyi, maanaam jëf yooyu nga xam ne leerut te boroom xam-xam yi werante ci, nee na ku ko bàyyi teg ko nële, bañ koo jëf, wacc ko, bàyyi ko, jàpp lekk ci leer naññ. Xam nga julli juróom moom leer na naññ, ñëpp ci dëppoo nga jàpp ci. Woor weeru koor leer na naññ, ñëpp ci dëppoo nga jàpp ci. Dem Màkka niki noonu, jigéen muur aw yaramam bam ne mëlës, ñëpp ci dëppoo ne lu war la nga jàpp ci. Jàng alquran nga jàpp ci. Bàyyi yu araam yi, bàyyi jëw, bàyyi naan sàngara, bàyyi njaaloo, bàyyi dëkk lu mis, yooyu ñëpp ci da dëppoo ne yu araam la nga wàcc ko teg nële, yem ci loolu. Yeneen yi nga xam ne nag ay wute la, groupe sàngam ñoo ko gisee ne, groupe sàngam gisee ko ne le, groupe sàngam weddi ko, groupe sàngam dëggal ko, yooyu nga bàyyi ko, wute yi nga teg ko nële, bul dugg ci benn wute, nga yem képp ci li nga xam ne jullit yépp ci dëppoo. Bu ko defee nga doonub jullit bu set wicc te yem ci loolu, yem ci ab jullit képp, jullit képp sa diggante ak sa borom képp, yonent bi képp, mu jeex. Jaamoo Yàlla noonu, fas yéene dox ci loolu ba tase suñ borom. Ah, yow de ci li nga nekk moom dal na xel, wax dëgg fa Yàlla moom ci li nga ne lu dal xel la. Bu ko defee nga taseeg sa borom ci loolu te ñaan Yàlla mu defal la tawfiq. Yawmal qiyaam amul ñëwaat de, dem ñëwaat di réparé waat, loo yóbbu na leer, loo fay yóbbu na leer naññ, ndax boo demee doo ñëwaat, dootoo amaat temps pour réparer. Allahu akbar. Yàlla na nu Yàlla defal tawfiq. Mbokk jullit ñi, borom bi mu ne alladina ñi nga xam ne dalla sànku na saayuhum seen dund, seeni jéego, seen jaamu Yàlla, fil xayaati dunya, ca dunduk àdduna ga, ndax niñ ko doon defe baaxut. Waxum te ñoom dey yaxsabuuna dañoo yaakaaroon ne annahum ñoom yuxsinuuna noo ngay rafetal sunaan ay jëf. Ulaayika ñooñu dey allazina mooy ñi nga xam ne kafaru weddi nañ bi ayaati rabbihim seen kéemtaani borom, wa liqaa'ihi ak tase gi ñu war a tase gi Yàlla ëllëg yawmal qiyaam dañ koo soofantal. Fa xabitat mu yàqu amaaluhum seeni jëf. Falaa nuqiimu déet ñu leen di yëkkatil lahum ñeel leen yawmal qiyaamati keroog yawmal qiyaam waznan ab balance bay peese seeni jëf. Yawmal qiyaam borom bi nee na Kenn du leen pesel seen jëf yi, kenn du leen ko nattal, kenn du leen àtte, kenn du leen xisaab, kenn du xool sax ndax liñ def baax na wala baaxul, ndax am na sax lu baax. Borom bi nee na kenn du leen ko defal yawmal qiyaam, seeni jëf yëpp ànd na yàqu. Lu ko waral? Weddi aaya Yàlla yi, weddi kéemtaani Yàlla yi, ak soofantal rendez-vous borom bi tabaaraka wa taala, maanaam soofantal giñ soofantaloon tase gi ñuy taseeg Yàlla subhaanahu wa taala. Te nag soofantal gi ngay soofantal taseeg sa borom ëllëg yawmal qiyaam, loolu duwut ne danga koy wax ni say làmmiñ, waaye ci ni ngay dunde, da ngay dund dundin boo xam ne ku la gis day xam ne yow miy waajaloo taseeg borom bi tabaaraka wa taala. Ndax ku waajal taseeg Yàlla subhaanahu wa taala day feeñ ci comportement am, feeñ ci ni muy waxee, feeñ ci ni muy dunde, feeñ ci mboolem yëngu-yëngoom. Yàlla na nu Yàlla defal tawfiq. Nan teg suñ baaraam fii, mbokk jullit ñi, ba ëllëg ñu àggali. Wa aaxu dawaana an alhamdulillah, wassalaamu aleykum wa rahmatullah.